Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nacmaduhu wa nastaciinuhu wa nauzu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyiaati acmaalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala haadiya lah. Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaa ayyuhal mustami'uuna alkiram, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokku jullit yu tedd yi, ñi ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen fii ci daara ji, ci seen émission waxtaane xutba yi Seydina Limaami Laahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ci rajo Jàmmalaahi FM ci 92.3, muy émission boo xam ni dinañ leen ko amal àllarba bu jot ci waxtu wi. Fa tabarakallahu, ñu ci ubbeekoo turu sunu borom, di ko sant moom Yàlla buur bu màgg bi amal lépp, di ko sant moom Yàlla mi nga xam ni ñépp soxla nañu dimbalikoo ci moom te moom soxlawul dimbalikoo ci kenn, di ko sant moom Yàlla mi nga xam ni aji wéet la ci nguuram, di ñaan mu dotti ay leer ak xéewal ci sunu sang, sunu soppe Seydina Muhammad, di ñaan Yàlla leer yooyu mu baawaan ci mbooleem anbiya yi ak mursalin yi, waaye mu baawaan ci njabootam gu tedd ga ak saabaam ya. Yàlla na baawaan it ci mbooleem jullit. Fa tabarakallahu, ñu yëkki nuyoo islaam bu tedd di ko jëmale ci mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun ci seen émission waxtaane xutba yi Seydina Limaami Laahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Fa tabarakallahu, ni ngeen ko xamee nag, émission bi daara la, ndax am njàngale la. Dañuy jël xutba bi di ko firil jaam Yàlla yi. Jamono juñ ko tàmbalee firi, jaam Yàlla yi am na ñu jël nañ seenu téere ànd ak ñun ci piri mi. Fa tabarakallahu, léeg-léeg nit ñu tànnal leen ay tomb waxtaane kook yéen. Macha allahu, jullit yu bare rafetlu ko, ñu leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Waaye ñu nekk ci weer wu tedd, muy weeru muharram, ñu gën ko siiwee ci tamxarit, muy tàmbaleek atum jullit ñi. Ñu ci ndokkeel mbooleem jullit yëpp, di leen ci ñaanal. Waaye ñu ngi jiital ci ñaan yi ak ndokkeel yi ak ziyaara yi xalifatu rasul, xalifatu imaamilaa il mahdi, seydina Abdullahi Ibnu seydina Isa ruullahi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla dolli nooteelam, yal na Yàlla dolli wéram, yal na Yàlla dolli xéewalam, yal na Yàlla dolli suturaam. Fa tabarakallahu, loolu ñu ko ñaanal, yal na baawaan ci mbooleem xulafaaw yépp, baawaan ci mbooleem kilifa diine yi, waaye baawaan ci njabootu boppam di ay rakkam ak képp koo xam ni fa tabarakallahu njaboote na la. Ñu ngi lay dugal ci ñaan googu ñu ñaanal sang bu tedd bi Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa ruullahi alayhi salaatu wassalaam. Fa tabarakallahu, ni ñu koy defee fan yii nag mooy dañuy am invité ci émission bi. Tey nag ñu tànnal leen xutba bi nga xam ni moom la Seydina Isa ruullahi alayhi salaatu wassalaam digle woon ñu koy xutba ci yawmul jumaa, ci waxtu jumaa. Fa tabarakallahu, muy xutba boo xam ni siiw na ci jàkka yu mel ne jàkka Cambérène, Ak lenn jàkk yi nga xam ni fa tabaarakallaahu kilifteefu sang bi rot na fa. Waaye ñu seetlu ne daanaka xutba bi li ci ëpp ci làmmiñu arab la ñu koy def. Jullit yi, jaam Yàlla yi jullee ci jumaa yi nag ñaanoon ñu fa tabaarakallaahu ngir ñu dugal ko ci sunu émission Firil Leen Ko, ndax lépp lu bawoo ci Seydina Isaa Ruhullah génnul waxi baayam bu tedd ba Imaamillah, ndax waxoon nañu ne digaluma leen lu dul la leen sama baay digal, terewuma leen lu dul la leen sama baay tere. Kon xutba bi dafay ñëw di tënk ak di leeral wax yi nga xam ni fa tabaarakallaahu mooy waxi baayam bu tedd ba. Ñaari xutba nag ñoo gën a siiw ci ay xutbaam, waaye bii xutba la bu mu digle fa tabaarakallaahu joxoon ko imaam yi, imaam yi daan ko jàng di ko fàttali jaam Yàlla yi ci bésu àjjuma bu jot. Moo tax tey ñu indi leen xutba boobu, waaye ñu invité Oustaz Ahmed Lahi. Oustaz Ahmed nag dootuñu leen ko présenté fii ci émission bi, ndax ay yoon a ngi nii mu fi ñëw di bokk ak ñun plateau bi fa tabaarakallaahu dinu laay biir ci xam-xamam bu sell, xam-xamam bu rafet. Waaye it jaam Yàlla yi rafetlu lool xam-xamam, rafetlu lool it waxtaanam, macha allah. Moo tax tey Oustaz Ahmed la ñu invité ngir mu joxe dars bi. Ku miin daara la nag, ndax dimanche bu jot mooy nekk ca daara Muxlisin gëm tey sellal di fa joxe dars yi. Kon nag mu mel ni tey rek dafa gën a yaatal daaraam ci mbooleem ñi nga xam ni jote nañu ci rajo Jàmmalaahi FM ngir fa tabaarakallaahu ñu root ci wax yu tedd yi nga xam ni du samay wax, du waxi Oustaz Ahmed, waaye waxi yonent Yàlla Isaa la alayhi salaatu wassalaam. Kon Oustaz Ahmed, ñu ngi lay dalal di la sant bu baax ci nangul gi nga ñu nangul invitation bi, waaye it ñu lay ñaanal sunu borom defal la tawféex, sunu borom defal la fasaaxa ba li ngay wax fa tabaarakallaahu mu dugg ci xolu jaam Yàlla yi, ba li ngay wax fa tabaarakallaahu doon leer. Kon ñuy ñaan Seydi Maxtaar mu indil ñu tuuti zikr, bu ko defee Oustaz Ahmed tàmbali darsam incha allahu taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akramahu binnubuwati aminan ala ghaybihi wa rahmatan lil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam.
Wa uusikum yaa ibaadallahi bi taqwallahi wa uxawwifukum min iqaabih, fa inna Allaha yunji man ittaqaahu bi mafaazatihim laa yamassuhum suu wala hum yaxzanuun. Wa yukarrimu man xaafuhu wa yaqiihim sarra maa xaafuuhu wa yulaqihim nadratan wa sururan. Wa uragibukum fi karamatillahi daaima wa uxawifukum iqaabuhu allazi la nqitaa lahu wala najaata liman istawjabahu. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala tarkanu ilayha, fa innaha daaru gururin kataba allahu alayha wa ala ahliha alfanaa, fatazawwadu minha allazi akramakum allahu bihi min attaqwa wal amali salih, fa innahu la yasiru ila llahi min acmaali alibaadi illa ma xalasa minha, wala yataxabbalu llahu illa min almuttaqin. Wa qad axbarakum allahu an manazili man aman wa amila salihan wa an manazila man kafar wa amila fi gayri sabilihi, fa qaal: zalika yowmun majmuun lahu nnaas wa zalika yowmun mashuud wa ma nuaxiruhu illa li ajalin mahduud. Yowma ya'ti laa takallamu nafsun illa bi iznih, fa minhum saqiyun wa saciid. Fa ama allazina saqu fa fi nnaari lahum fiha zafirun wa sahiq xaalidiina fiha ma daamat alsamawatu wal ard illa ma saa rabbuka inna rabbaka faalun lima yurid. Wa ama allazina saidu fa fi ljanna xaalidiina fiha ma daamat alsamawatu wal ard illa ma saa rabbuka ataan gayra majzuz. Nasalu llaha allazi jamaana li haza aljami an yubarika lana fi yowmina haza wa an yarhamana jamian innahu ala kulli shay'in qadir. Anna kitaaballahi asdaqul xadis wa ahsanul xasas. Ñu ngi sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam bi Seydina wa Mawlaana Muhammadu Ahmadu Imaamullahi Almahdi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di ñaan sunu boroom Yàlla na Yàlla dolli ay teraangam ak i ngëneelam, dolli ay darajam ak i maqaamam, dolli taxawaayam ca boroomam àddina ak àllaaxira. Yàlla Yàlla wàccel nu loolu ci njabootam gépp ak saxaabam yi, mboole seen ak kuréelu ahlullaahi way dawlu yépp ak mboolem julliti Yàlla yépp. Ñu ngi nuyu di ziyaar sunu sang, sunu xalifa Seydina Abdillah ak njabootu Seydina Limaamu alayhi salaam yépp ak saxaaba yi Seydina Limaamu yépp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci nit ak jinne. Di ñaan sunu borom Yàlla defal leen tawfiix, defal leen aafiya, defal leen tamkiin ak tumaaniya, defal leen sakiina ci zaahir ak baatin, ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaam. Xam naa du ñu guddal, dañuy ñëw rek ci jéem a waxtaane xutba bi, muy xutba boo xamee ne sunu maam Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaam moo ko defaroon bàyyi ko fi, ñu koy xutbaa ci jumaa yi, rawatina jumaa ju mel ne ja ca Cambérène. Ñu koy fay xutba sag àjjuma, muy ab ndénkaane goo xamee ne yonent bi Yàlla di Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaam moo ko fa dénkaane woon. Muy xutba boo xamee ne man su ma koy tënk dama naan ñaar rek lay tënk. Day tënk li nga xamee ne moo di taxwallaahil azim ak li nga xamee ne moo di maarifatu billaahi.
Day tënk ragal Yàlla ak xamle Yàlla. Waaw, waxoon naa fi nag ne jaam bi ñaari tànk yooyu lay doxee jëm ca boroomam subhaanahu wa taala. Ndax jaam bi saa yuy gën di xam Yàlla di gën di ragal Yàlla, waaye lu mu gën di ragal Yàlla it Yàlla sunu boroom it gën kaa mën a xamal boppam. Te xutba yi nag ci tënk bu gàtt ñaar yooyu dong la ñuy jàngal. Yàlla Yàlla may ñuy dégg ko te may nu it xol yu ko nangu ak cër yu ko jëfe. Mu ne bismillahi rahmaani rahim, mu ngi sos ay waxam ak ay jëfam ci turu Yàlla mi nga xamee ne arrahmaani mooy boroom teraangay àddina te mu ëmb mbooleem jaamam ñépp nag, ña ko nangu ak ña ko bañal. Arrahimi, Yàlla mi nga xamee ne moo amee yërmandey àllaaxira te di ko jagleel ku ko soob ci ay jaamam. Mu ne wasallallaahu, Yàlla na Yàlla dolli xéewal ak i teraanga ala sayidina, ci ki nga xamee ne mooy sunu sang Muhammadin, di yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, wasallama te dolli ka defal ak mucc. Mu ne alhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla. Alhamdulillahi, sant ñeel na Yàlla. Nahmaduhu, ñu ngi koy sant moom Yàlla. Wa nastainuhu, ñu ngi sàkku ndimbal ci moom. Wa nastaghfiruhu, ñu ngi koy jéggulu it sunuy bàkkaar. Wa nastahdihi, ñu ngi sàkku ci moom it mu jubal nu. Wa nu'minu bihi, te ñu ngi koy gëm moom sunu borom. Wa natawakkalu alayhi, ñu ngi wàkkirlu ci moom di sukkandiku ci moom ci sunuy mbir yépp. Wa nauzu billahi, ñu ngi muslu ci Yàlla, min suruuri anfusina, ci sunuy ñaawteefi bakkan, ci sunu bon boni bakkan, wa min sayyiaati amalina, ak sunuy ñaawteefi jëf. Mu ne man yahdillaahu, képp koo xamee ne Yàlla jubal na la, falaa mudilla lahu, amul kenn ci jaam ñi koo xamee ne mën na laa sànk. Wa man yudlil, waaye ku Yàlla bàyyeeg boppam ba nga sànku réer, mu ne falaa haadiya lahu, kooku day kenneen mënatu kaa jubal. Mu ne wa ashhadu an laa ilaha illallah, maa ngi seede ne amul benn buur bu nuy jaamu, jaamu ga di doon dëgg, ñàkk gaa jaamu doon di ak lor, ku dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Wahdahu, moom dong Yàlla moo amee cër googu, laa sharika lahu, te bokk ka kenn. Mu ne wa ashhadu, maa ngi seede ba tey ci ne anna Muhammadan, naka yonent Yàlla Muhammadu, abduhu, jaamab Yàlla la, wa rasuluhu, di ab ndawam. Muy ndaw loo xamee ne nag akramahullaahu bi nubuwa, Yàllaa ko terale ci ak nubuwa, muy ak solo. Ba noppi nag aminan ala xaybihi, Yàlla it wóolu ko ci ay xam-xami kumpam. Yàlla ubbil ko ndam bi xam-xami kumpa yi nga xamee ne moom la dëxëñ ca aalamul xaybi. Ba noppi it wa rahmatan lil aalamiina, ëlbatiku defaat ka muy ab yonent bu mu yónni muy yërmande mbindeef Yàlla yépp. Bu nu waxee aalamiina nag, Yàlla dongaa fa génn, waaye ku dul Yàlla rek ci aalamiina nga bokk. Te aalamiina yépp nag moom yonent Yàlla Mamadu di Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam mooy seen yërmande. Mu ne kon wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli teraanga ak i ngëneel ala seydina Muhammadin, ci sunu sang Muhammad, wa alihi, ak i njabootam, wa sallama, te muccal leen. Mu ne wa uusikum, man Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaam, maa ngi leen di dénk, yaa ibadallaahi, yéen jaami Yàlla yi, bi taqwallaahi, ci ngeen ragal Yàlla. Taqwaa nag buñ ko waxee mooy défense, maanaam nga ut loo xamee ne moo lay fegal digganteeg la ngay ragal. Wa uxawifukum min iqaabihi, nee na maa ngi leen di ragalloo mbugali sunu borom yi. Mu ne fa inna laaha, naka Yàlla day yun ji dina muccal bu ëllëgee mani taqaahu, ñaka ragaloon, bi mafazaatihim, ci seen ak texe.
Maanaam la ñu nekkee woon ci àddina daan ko def ci yu baax yi, ci farata Yàlla yi, di góorgóorlu ci sunna yonentam bi, di góorgóorlu ci jëfi ngëneel yi, di moytandiku bàkkaar yi ak tooñ yi ak àq yi. Mu ne loolu de dina leen jural ak texe goo xamee ne bu ëllëgee ci la Yàlla di sukkandiku gannaaw yërmaandem ba jéggal leen, yërëm leen. Mu ne ñooñu mu defal loolu nag, laa yamasuhumu suu, nee na bu ëllëgee la njàqare yi di bëri bëri, xat-xat yi di bëri bëri, tiit géeg metit yi di bëri bëri, nee na ñoom dara du leen ca laal. Wala hum yaxzanuuna, te duñu am benn jàq ak jaaxle bu ëllëgee ci seen kanamu borom. Al Yàlla boole nu ca nag. Mu ne wayu karrimu man xaafuhu, mu ne Yàlla dina teral ñi nga xamee ne ñoo ko ragaloon. Wa yaqiihim, te dina leen fegal sarra maa xaafuuhu, lépp loo xamee ne ab ay la ci lu loo xamee ne ñoom ñu ngi koy ragal ci seen àddina bi ñu nekk ak àllaaxira gënu jëm. Waaw, foofu tamit da ngay gis ne fii ci àddina lu waaye ragal rek da koy daw, waaye Yàlla sunu borom dong mooy ki nga xamee ne da nga koy ragal mu lay gën a xëcc, nga koy gën a jege. Waaye lu waaye di ragal rek doo bëgg a dajeek moom. Yàlla nag ña ko ragal dina leen defal teraanga ba noppi fegal leen leneen lu dul moom loo xamee ne ñoom ragaloon nañ ko. Wa yulaqihim nadratan wa sururan, bu ëllëgee dina leen teeroo ki ay nëtëx nëtëx, maanaam ay teraanga ak ay mbégte. Maa mooy li Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam di wax ca xutba ba naan dëgg dëgg àllaaxira daal wa hunaalika tanjahul hawaayij. Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam nee na ca àllaaxira, ca biir àjjana dëgg-dëgg, mu ne foofu la aajo yi fajoo. Moo tax maam Seydina Isaa Ruuhu Laay mu ne ña ragaloon Yàlla, Yàlla dina leen fegal la ñu doon ragal, teral leen ba noppi de dajale leen ak ay xéewal ak i mbégte. Mu ne kon nag wa uraxibakum fi karamatillahi daaima, mu ne man mii maa ngi leen di xeemeem loo teraanga Yàlla yu sax ya. Ba tey mooy li Seydina Limaamu alayhi salaam doon wax, mu ne bassiru wala tunafiru, yassiru wala tuassiru, bégle leen te bañ di foñloo. Waaye tamit mu ne na ngeen di yombal te bañ di jafeñal. Bari na koo xamee ne danga ko naan nangam bu nangam boo koy def bu ëllëgee Yàlla dina la duma, dina la nangam, dina la nangam, mais loolu lépp baax na. Waaye nit ki xeemeem loo ko teraanga Yàlla yi ba mu sawar a jaamu Yàlla ba daje xéewali Yàlla yi bu ëllëgee, loolu amaana moom mooy bunt bi gënoon a gaaw pour xëcc nit ki ba teg ko ci yoonu sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye nag ak lu mu la mën a xeemeem loo ci teraanga Yàlla yi tamit teewul wa uxawifukum iqaabuhu, maa ngi leen di ragalloo tamit mbugali Yàlla yi, ndax mbugal yooyu kat mooy mbugal yi nga xamee ne allazi lan xitaa lahu, mbugal yoo xamee ne bu xesee ba tàmbali amul fu muy yem. Waaye nag wala najaata liman istawjabahu, kenn munta mucc ku Yàlla warlul ay duma bu ëllëgee, kenn mënul fexe ba nga mucc. Yàlla nu si Yàlla muccal ci mbaaxam. Mu ne kon nag falaa taxurannakumul xayaata dunya, ah addina bii nag bu mu leen wor, addina bu gàtt bii bu mu leen wor, bu leen bànneex yi wor, bu leen ab taaram wor, bu leen alalam wor, bu leen ay darajam wor, bu leen ay jigéenam wor, bu leen leneen loo xamee ne taar taari àddina tax na mu wor leen ba nga xam ne di ngeen bokk ci ñi Yàlla doon wax yaa ayyuhal insaan ma garraka bi rabbikal karim. Mu ne wala tarkanu ilayha, bu leen jëlit àddina def ko muy seen wéeruwaay. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa innaha daaru xururin, ndax alaaxira kat àddina bii kat këru warekat la, kër la goo xam ne day ware. Te sax nag kataballaahu alayha wala ahliha alfanaa, Yàlla moo dogal ci kaw àddina ak ñëkk a dëkkee ne seeni mbir dafa am fu muy yem, day jeex. Comme que nag yéen ñi dëkkee àddina da ngeen di jeex, àddina ci jëmmi boppam tamit day xëy xëy jeex, te yéen a ngi dëgmal kër goo xamee ne boo leen fa xesee dem da ngeen di dund ba faw, te dund ga leen fa Yàlla joxi dootul jeex ba faw. Mu ne kon nag fii ci àddina fa tazawwadu minha, ut leen fi yóbbal.
Ut leen fi yóbbal allazi akramakumullahu bihi min at-taqwa, ut leen fi yóbbal ci li leen Yàlla teralee fii ci àddina ci ak ragal Yàlla, wala amali saalih ak jëf yu sell. Waaw, kon Seydina Isaa Ruuhu Laahi alayhi salaam nee na ragal Yàlla kat ndekete teraanga la gu Yàlla sédd jaam, waaye Yàlla xiirtal la ci jëf ju baax it teraanga la gum la defal. Mu ne kon bu la Yàlla joxee ñaar yooyu, mu ne na nga ci profité nga fàggu ci nag yóbbal goo xamee ne day jëm ci àllaaxira. Mu ne te ngeen xam ne fa innahu li am ba des moo di ne laa yasiiru ilallaahi, du yéeg jëm ca Yàlla, min ahmaalil ibaadi, ci jëfi jaam ñi, illaa maa xalasi minha, lu dul la nga xamee ne moo ca sell. Lu jëf ya bëri bëri bëri, Seydina Isaa Ruuhu Laay nee na la cay yéeg jëm ca Yàlla mooy la ca sell. Ah, loolu nag xanaa dina fekk si li Seydina Limaamu alayhi salaam doon wax ci xutba ba, mu naan na ngeen di sellal seeni jëf wa in xalla duumu alayha, na ngeen di sellal seeni jëf te donte lu tuuti la sax, mu ne nekk leen ci te mu sax te ngeen sellal ko, bu ëllëgee mun ngeen ci dajeek ndimbalal sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne nag wala yataqabbalu llaahu illa min al muttaqiina, mu ne seen jëf yu sell yooyu boo leen ko sellalee ba noppi, bu yéegee ba àgg ci sunu boroom it, mu ne ña ca yàllay nangul mooy ñi ko ragal. Yàlla sellalal nu sunuy jëf, waaye Yàlla boole nu ci jaamam yi mu may ak ragal Yàlla ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaam. Mu ne waxat axbarakumullahu, mu ne Yàlla seen borom de xabaar na leen ci téereem bi di alquraanu karim, an manazili man amana, ci wàccuwaayu ñi nga xamee ne ñoo ko gëm, wa amila saalixan, tey jëf lu baax bu ëllëgee. Wa an manazili man kafara, Yàlla it xibaar na leen ci téereem bi di Alxuraan wàccuwaayu ñi weddi, wa amila fi gayri sabilihi, tey jëf leneen lu uuteeg yoonu Yàlla. Mu ne nag fa xaale Yàlla wax na, ay bii muy wax mu nga ca sóortu Huud, boo demee dinga ko fa fekk. Mu ne yawmun, alaaxira bis la boo xamee ne majmuun lahu naas, Yàlla nee na dinaa fa dajale nit ñépp ñu teew. Moom la Yàlla wax ci suuratu Nisaa yi naan allahu laa ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmal xiyaama laa rayba fiihi wa man asdaqu minallaahi xadiisan. Yàlla nee na yawmal xiyaam bis la boo xamee ne dinaa fa dajale mbindeef yépp. Wa zalika yawmun masfuudun, nee na bis boobu bis la boo xamee ne ñépp a koy teewe, kenn du ko uuti. Waaye nag wa maa nu aqiruhu illa li ajalin mahdud, Yàlla nee na yéexal gi ma ko yéexal ñëpp di ko séenu ba tey gisagun ko, nee na ab dig la rek, bis buñ ci àggee ma def ko. Boo demee ci sootu Muuminuun, Yàllaa nga fay junj lu mel noonu. Yéefar yi daan nañu laaj seeni yonente naan leen hayhaata hayhaata limaa tuu'aduun, waaw la ngeen ñuy dig moom naan dina am, waaw loolu kañ la? Wa yaquluuna mata haadal wa'du in kuntum saadiqiin, waaw dig bi ngeen ñuy dig naan allaaxira allaaxira allaaxira, dig boobu bu fekkee ne yéen ñi koy wax dëgg la ci yéen, mais indi leen ko. Waaye Yàlla sunu borom tontu ne leen yéexal gi ma koy yéexal ab dig la rek, bis boo leen ci àggee rek mu indi ko. Mu ne yow ma yaati, waaye bis ba bis bu agsee, laa takallamu nafsun illaa bi iznihi, benn bakkan du fa mën a wax lu dul ci ndigalal Yàlla. Ndax Yàlla nee na boobu day téye cër yëpp, téye làmmiñ yeeg téye làmmiñ yi di waxloo yeneen cër yi. Waaye it Yàlla waxaat ca suuratu Infitaar mu ne yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillaahi. Nee na bis la boo xamee bakkan du fa munal keneen dara, mbir yëpp nag Yàlla da koy récupérer téyel ko boppam ci loxoom. Laa yatakallamuuna illaa man azina lahu Rahmaan wa xaala sawaaban. Ci suuratu Amma yatasaaluuna Yàlla waxaat na ni tamit kenn du fa wax lu dul ki Yàlla jox ndigal, waaye ku mu jox ndigal it booy wax wax ci jub xocc nga fay wax. Kon Yàlla sunu borom mu ne fa minhum, ñay teew péncam Yàlla nag am na ci ñoom saqiyun ñoo xam ne dañoo texee di, wa saidun am na ci ñoo xamee ni it dañoo texe.
Mu ne fa ama lazina saqu, gaa ñi nga xam ne dañoo texee di, Yàlla na si Yàlla muccal. Mu ne fa fi naari, mu ne ñoom dee seen sóobuwaay bu ëllëgee mooy safarawu jahannama, Yàlla na si Yàlla musal. Lahum fiha zafirun, Yàlla nee na ñeel na leen ci biir safara jahannama ay jéng, wa saxiiqun ak ay xaacu, ay yuuxu. Mu ne xaalidina fiha, dinaa leen saxal ci biir safara jahannama, maadaamati samaawaatu wal ard, fekk asamaana suuf ñu ngi sax. Lii nag waxin la, maanaam arab dañoo tàmmoon di wax lu yàgg, maanaam bu ñu lay appal benn app bu yàgg dañ naan maadaamati samaawaatu wal ard, lii dina sax fekk asamaana suuf di mu ngi sax. Waaye ku nekk xam ne ne yowmal xiyaam Yàlla nee na damay wekki asamaan si, wekki suuf si. Waaw, Yàlla wax na ko wal ardu yowmal xiyaamati xabdatuhu wa samaawaatu matwiyaatun bi yaminihi. Yàlla nee na bu ëllëgee damay lem suuf si téye ko, waaye nag asamaan si tamit man nee na ma lem ko téye ko ci sama ndeyjoor. Kon bu fekkee nee na la maa daamati samaawaati wal ardi, loolu waxin rek ci leen, ci waxin la rek ci nit ki xam ne safara moom dund la guy continuer ba keroog muy soob Yàlla. Te Yàlla sunu borom jeexantal wax ji mu ne illaa maa shaa rabbuk, gaañe daal dinañu sax ci biir safara jahannama ba keroog muy soob Yàlla. Mu ne inna rabbaka, na la leer ne sa boroom nag fa aalun lima yuriidu, mooy aji def ji la ko soob, fu mu ko soobeek na mu ko soobeek, te du ci laaj kenn xalaatam. Mu ne wa amalazina saidu, mu ne ña nga xamee ne nag ñoo texe, mu ne fa fil jannati, ñoom it dinaa leen sóob ci biir àjjana, Yàlla na Yàlla boole nu ca. Xaalidiina fiihaa, nee na ma saxal leen ci biir àjjana ya, maadaamati samaawaatu wal ard, fekk asamaan yeeg suuf yaa ngi sax. Mooy li ma doon wax léegi, waxin la rek. Illaa maa saa rabbuka, ba keroog muy soob sa borom. Yàlla nee na dugg àjjana sax fa nag ataa an cër la xayre majzuzin, goo xamee dootul dog ba faw. Nee na cër la goo xamee ne maa ko maye te dootul dog ba faw. Waaw, bu fekkoon ne Yàlla da koy natt ci sunuy jëf, kon ay minute sax duñ ko fa am, ndax kenn liggéeyul loo amee àjjana benn journée wala ay minute wala ay waxtu, ndax neexaayam ak yaatuwaayam ak teraanga yi ci biir. Waaye Yàlla nee na maa sukkandiku ci sama mbaax nag defal leen ko muy ak may goo xamee ne dootul dog ba faw. Kon Seydina Isaa Ruuhu Laay mu jeexantal mu ne nasalallaaha, ñu ngi ñaan Yàlla, allazi jamaana li haazal jam, Yàlla mi nga xamee ni moonu dajale ci sunu daje gi mooy bisu ajuma bi, an yu baarika lanaa fi yawmina haza, mu barkeelalu sunu bis bii, wa an yarhamana jamian, Yàlla moomu nga xamee ne moo amee yërmaane, Yàlla nu Yàlla boole yërëm mboole seen. Innahu, naka moom Yàlla, xadiirun, borom kantan la, ala kulli shay'in, ci bépp mbir. Mu ne na ngeen xam ne nag inna kitaaballaahi, naka téere Yàlla bi muy alquraanu karim, asdaxul xadiisi, wax lu mu dëggu dëggu alxuraan ak gën a dëggu, wa ahsanul xasasi, nettali lu mu rafet rafet alxuraan moo ko gën a rafeti nettali. Kon foofu buñ fa àggee, imaam mi day daal di toog. Bu toogee nag nee nañu dafay tari foofu lu mel ni que suuratu alhaakumu takaasuru xataa zurtumul maxaabira bu mu jeex. Ñu bismillahi rahmaani rahim. Bu imaam bi jugaatee ci deuxième partie xutba bi, mu tàmbaliwaat ci alhamdulillahi, sant ñeel na Yàlla, nahmaduhu, ñu ngi koy sant, wa nastainuhu, di sàkku ndimbal ci moom, wa nastaghfiruhu, Te di sàkku it ab njëggalam moom sunu borom. Wa nu'minu bihi, te ñu ngi koy gëmit. Wa natawakkalu alayhi, ñu ngi wéeru ci moom di sukkandiku ci moom. Wa nauzu billahi min sururi anfusina, ñu ngi muslu ci Yàlla sunuy ay bakkan. Wa min sayyiaati amalina, ak sunuy ñaawtee fi jëf. Mu ne man yahdillaahu, ku Yàlla gindi, falaa mudilla lahu, kenn mënu ko sànk. Waaye wa man yudlil, ku Yàlla bàyyi boppam ba nga réer, falaa haadiya lahu, kenn mënu kaa gindi. Wa ashadu, nee na maa ngi seede, an li am ba am moo di ne laa ilaaha, kenn du buur, laa ilaaha, kenn du Yàlla, laa ilaaha, kenn du boroom, illallaahu, ku dul Yàlla mi nga xamee ne moom donga mooy boroom ak kenn. Wahdahu, moom Yàlla kenn la, laa sharika lahu, du ñaar du ñett, amul bokkaale ci dara. Wa ashadu, nee na maa ngi seede, anna Muhammadan, naka Muhammad, abduhu, jaamab Yàlla la, wa rasuluhu, te ab ndawam la. Yàlla sunu boroom arsalahu, moo ko yónni, bil hudaa, ci njub, wa diinil xaqi, ak diine joo xamee ne diiney dëgg la, li yuzhirahu ala diini kullihi. Nee na Yàlla warlu na ko, dina ko feeñalal diineem ji ba mu féete kaw yeneen diine yépp, waaye dina feeñal it yonentam bi it ba mu feeñ ci kaw mbindeef yépp, ñu xam ne Yàllaa ko yónni. Yàlla nee na loolu dinaa ko def nag walaw karihal musrikuuna, dontele way bokkaale yi dañuy bañ di tëral seeni pexe, xeetu pexe bu ne ñu tëral ko ngir jéem a nasaxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala jéem a nasaxal diine islaam. Waaye Yàlla nee na wa yamkuruuna wa yamkurulaahu wallaahu xayrul maakirin, ñu ngay fexe waaye man it maa ngay fexe. Léegi nag nañu xool ba xam ndax seeni pexe mooy antu wala man Yàlla samay pexe mooy antu. Mu ne Yàlla ba tey wa jaalahu, moo def yonentam boobu di yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahmatan lil alamina, muy yërmaande goo xamee ne daka jagleel mbindeef yépp, basiiran, mu nekk di bégal ñi nga xamee ne ñoo ko wuyu topp ko ci li ko Yàlla yónni, mu leen di bégal ci ay ci àjjana yi leen Yàlla dig bu ëllëgee ak teraanga yi ca biir. Waaye nag wa naziran, di xuppa ñi nga xamee ne ñoo weddi ak di leen daaral ci mbugal ak tëkku yi nga xamee ne moo nekk ci seen kanam bu ëllëgee. Wa daa'iyan ilallaahi, muy koo xamee ne day oote jëmee ca Yàlla, wootewul mukk jëmee ci boppam, wootewul mukkit jëmee ci askanam, day oote rek jëmale ca Yàlla. Waaye woote bi it du dekaa neex rek mu jug di ko def, déedéet, bi iznihi, ci ndigalal Yàlla la ko defe. Wa siraajan, Yàlla def ko it muy làmp boo xamee ne muniiran, mooy leeral, mooy leeral jamono yépp, di leeral bërëb yépp, di leeral xolu gaa yu baax yi nga xamee ne Yàlla sunu borom namm na ci ñoom ak njub. Yàlla boole nu ci ñi muy leeral. Mu ne man yuti illaaha, képp koo xamee ne topp nga Yàlla, wa rasuluhu, ak ndawam li mu yónni, fa xad rasada, kooku de jub nga. Ku topp Yàlla ak ab yonentam, mu ne yow de jub nga. Wa man yaasihima, képp koo xamee ne yaa ngi mooy Yàlla ak ab yonentam, fa xad xawaa, nee na kooku de beew nga, perte nga, alku nga te sànku nga. Mu ne uusikum ibadallahi bi taxwallaahi, mu ne maa ngi leen di dénku yéen jaami Yàlla yi ci ngeen ragal Yàlla. Yàlla mi nga xamee ne allazi yanfau bi taatihi man ataahu, Yàlla mi nga xamee ne dina jëriñ ci topp ko ñeel ña ko toppoon, maanaam topp Yàlla dina jëriñ bu ëllëgee ña daan topp Yàlla. Wallazi yadurru bi maasiyatihi man asaahu, waaye Yàlla mooy ki nga xamee ne it mu ne moyu ña koy moy bu ëllëgee lor googu ci seen kaw dong lay këpp. Allazi ilayhi mi'aadukum, Yàllaay ki nga xamee yéen ñépp seen rendez-vous bu ëllëgee ca kanamam la, moom sunu borom. Yéen ñépp di ngeen dellusiwaat ci kanamam, ndax Yàlla di wax ci Alxuraan naan wa ilallaahi turjaul umuur kullu wa ilallaahi almasiir wa ilayya marji'ukum. Yooyu yëpp Alxuraan di ko répété, di wane ne delluwaayu mbindeef yi Ca Yàlla la bu ëllëgee, comme ni ko Alxuraan di waxee, kama badaakum ta'udun. Yàlla nee na yéen ñëpp fu ngeen tàmbalee woon mooy ci seen borom, mu ne foofu ngeen di delluwaat. Waaye bis boo leen agsee ca kanamu Yàlla it, wa alayhi xisaabukum, Yàlla neen seen réglé ci sama loxo la nekk, nekkul ci loxol keneen. Inna ilaynaa iyaabukum, waaye nag summa inna alaynaa xisaabukum. Mu ne nag moom Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaam, mu ne fa inna taxwaa, ni ngeen xam ne ragal Yàlla, wasiyatullaahi fiikum, mooy dénkaaneb Yàlla bi mu leen dénk yéen ñii nga xamee ne yéenay xeetu yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi lazina min xablikum, ragal Yàlla it moom mooy dénkaane bi fi Yàlla dénk woon gaa ñi leen fi jiitu woon, ci Aadama alayhi salaam ba ci yonent Yàlla Isaa, ci yonent Yàlla Isaa ba ci Limaamul Mahdi ilaa yawmal xiyaam. Ku fi mus a ñëw ci kaw suuf rek, ragal Yàlla la la Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dénk. Mu ne xaala laahu taala, Yàlla wax na ci téeram bi muy alquraanu karim ci sootu Nisaa yi, mu ne wala xad wasayna allazina utul kitaaba min xablikum wa iyaakum an ittaqullah. Yàlla nee na ci dëgg-dëgg dénkoon naa ñi nga xamee ne joxoon nañu leen téere yi te jiitu woon leen fi ci xeet yi fi jaaroon ak seeni yonent, ak yéen ñi nga xamee ne yéenay xeetu yonent Yàlla Mamadu, ak ñey ñëw ci seen ginnaaw bu pencam yàllay taxaw. Yàlla nee na yéen ñëpp lenn donga laa leen dénk, ani taqullaaha, ci ngeen ragal Yàlla. Waaye ne wa in takfuru, mu ne ña weddi woon ak yéen ñii tamit boo leen weddee, mu ne fa inna lillaahi, na ngeen xam ne nekk ne di ñeel Yàlla maa fi samaawaati, la ci asamaanu juróom-ñaar, wa maa fi laard, ak li suufi juróom-ñaar. Kon Yàlla nee na boo leen ko weddee it nekk ca la leen neex, nee na du ko déranger benn yoon, parce que moom asamaan juróom-ñaar ak li ci biiram, waaye suuf juróom-ñaar ak la muy yaatu yaatu ak la ci biiram, Yàlla nee na lépp maa leen boole moom. Kon boo leen ma nangulee samay jaam ngeen, waaye boo leen ma bañalee it samay jaam ngeen. Te sax wakaana laahu, Yàlla nekk na ganiyan, di ko woomle wëlis jaamu gi ngeen koy jaamu. Bu ñëpp àndoon di ko jaamu it, yokkul dara ci nguuram ga, yokkul dara ci jëmmam ya, yokkul dara ci yàllam ga mu doon di Yàlla. Waaye bu ñëpp àndoon it di ko moy it, wàññiwul dara ci nguuram gi, wàññiwul dara ci darajaam moom sunu borom subhaanahu wa taala, waaye wàññiwul dara te tilimalul dara ci yàllam gi mu doon di Yàlla. Mu ne xamidan, Yàlla ku doylu lu ci boppam, waaye ku sant boppam la. Bu ko ñëpp bañee sant it, moom sant na boppam. Mu ne kon allahumma, yow Yàlla mi nga xamee ne yaay borom tur yu rafet yi ak melo yu sell yi, salli, Yàlla nga julli, salli, Yàlla nga dolli xéewal ki teraanga, ala sayidina, ci sunu sanga Muhammadin, Muhammad mi nga xamee ne abdika, sab jaam la, mooy sa jaam ci sa jëmm ji, di sa jaam ci sa tur yi, waaye di sa jaamit ci sa melo yi. Wa rasulika, mooy sa ndaw li nga yónni ci mbindeef yépp ngir muy seen yërmande. Muhammad moomu seydil mursalina, ku Yàlla mosu yebal ci kaw suuf moom mooy sa sang. Wa ala alihi, julli googu Yàlla na rogalaat ba agsi ci njabootam gi, ci njoñam yi, wa zuriyatihi, ak i njabootam, njaboot gi maanaam doom yaak sët ya, al aimati, ñi nga xamee ni Yàlla moo leen def ay njiit, at-tayyibiina, doon ñu teey, at-taahiriina, doon ñu laabit. Njabootu Seydina Limaamu alayhi salaam, ci ñi nga xamee ne ñoo ko wuyu ak ñi nga xamee ne ñoom la njaboote, ñoom ñépp sunu borom dogal na ci ñoom, Yàlla moo leen def ay njiit, def leen ñu teey, waaye def leen ñoo xamee ne moo leen laabalal boppam. Mu ne wabaasi rahma, mu ne sunu borom ñu ngi sàkku ci yow nga yebal sa yërmande, wa ridwaani, yërmande gu ànd ak ngërëm, ilaa arwaaxi xiyaari saxaaba, mu ne jëmee ko ci ruuxu tànneefu saxaaba yi, wa taabiina, ak ñi ñëw seen ginnaaw toppaleen ci njub ga ñu nekkee woon, wal ulamaaw, ak mbooleem boroom xam-xam yi, wal muslimiina, ak mbooleem way wommatu yi, wa zuhaadi, ak ñi nga xamee ne dañoo dëddu àddina ak li ci biiram, wal aarifiina, ak ñi nga xamee ne sunu boroom yóbbu na leen ci ëttu xam Yàlla. Mu ne waxafir, Yàlla maa ngi ñaan nga jéggal lil mu'miniina, ñeel way gëm yépp ci góor ñi, wal mu'minaat, ak ñeel way gëm yépp ci jigéen ñi, wal muslimiina, ak ñi jox Yàlla seen bopp ci góor ñi, Wal muslimaat, ak ñi jox Yàlla seen bopp ci jigéen ñi. Al ahyaai minhum, ñi nga xamee ne ba tey ñu ngi desandi ci kaw suuf di dund, wal amwaati, ak ñi nga xamee ne ñoom daweeku nañ jëm àllaaxira wuy ji seen borom. Mu ne wa ahli kalimatil islaam, sama borom maa ngi lay ñaan nga yëkkati kàddu islaam. Yàlla nga yëkkati islaam, yëkkati kàddoom. Wa aslih umara ana, Yàlla nga yéwénalal sunuy njiit. Muy ñaan bu am solo, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax mu ne ñaara ngi nii yoo xamee ne bu ñu defaree lépp dina defaru, waaye bu ñu yàqee lépp yàqu, mooy boroom xam-xam ak njiit yi. Kon Seydina Isaa Ruuhu Laay nañu yëg ne mu ngi ñaanal boroom xam-xam yi, di ñaanal njiit yépp, di sunu borom subhaanahu wa taala jubal seeni mbir. Mu ne wa ajri anhaarana, Yàlla sunuy dex Yàlla nga ko ballal ba dex yi mun di daw, robinet yi mun di xelli, ndox mun di am, ba bu nu béyee tamit mbéy mi daal di naat, ba teraanga yépp daal di am. Wa arxis asaarana, Yàlla ñu ngi lay ñaanit nga wàññil nu sunuy njëg, maanaam ngay defal nu ak yombal ci prix yi. Waaw, ne wax ju yaatu la. Mu ne wa am nan fii awtaanina, ñu ngi lay ñaan sunu borom nga defal nu sécurité ci sunuy dëkk. Rabbi jal haza baladan amina wa arzuq ahluhu mina samaraati, sunuy maam Ibrahima alayhi salaam ñaanoon nag ca Màkk. Waaye fii tamit maam Seydina Isaa Ruuhu Laay mu ngi koy ñaanaat sunu borom ne sunu dëkk yii Yàlla na si Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla def muy dëkku sécurité. Mu ne waj al baladana haza aminan, wax jàngoog Yàlla nga def sunu dëkk bii aminan muy dëkk boo xam ne dëkk bu am sécurité la. Yàlla nga def sunu Sénégal gii ñu nekk muy dëkk boo xam ne dëkk bu am sécurité la. Wa jami bilaadil muslimin, Yàlla nga def mboolem dëkki woy jullit yi, nee na mu doon ay dëkku sécurité yoo xamee ne dinañ fa dund ci jàmm ba mun fa jaamu seen borom, fàggas ndiku fa seeni teraanga, xaar seen borom ba mu keroog muy agsi ci ñoom. Mu ne amiin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan gépp. Mu ne nag bu agsee foofu imaam day daal di taxaw tuuti, tarifa lu mel ne sootul kawsar. Bu ko defee nag mu daal di tëj mujjantalu ndénkaane bi nga xamee ne moom lay dénk nag mbooloo mi, muy inna laaha yaamuru bil adli wal ihsaan. Mu ne inna laaha, na ngeen yëg ne Yàlla day yaamuru, mu ngi leen di digal bil adli, ci ngeen maandu, wal ihsaan, te ngeen di rafetal, wa itaa zil xurba, mu ne ngeen di jox way jege ñaale yi, maanaam ñi leen jege ci askan, jege leen ci dëkkuwaay, jege leen ci deret. Mu ne ñooñu it dee leen leen di jox ci li leen Yàlla jox. Wa yanha anil fahsaa, Yàlla it mu ngi tere jëfi kàccoor, wal munkar, ak jëpp jëf joo xam ne jëf ju ñu sib la. Wal baxi, Yàlla mu ngi leen tere ak li nga xamee ne moo di ak beew, mooy jéggi dayo ci wax ak ci jëf nag. Mu ne ya'izukum, Yàlla de mu ngi leen di waar ci mbir yii, la'allakum tazakkaruna. Mu ne amaana kon de yéen di ngeen waaru ci waaraate sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne allahuma, yow Yàlla borom tur yi sell yi ak melo yu rafet yi, ij'alnaa, Yàlla nag ñu def mimman yazakkaru, ñu bokk ci ñi nga xamee ne ñoom saa yu Yàlla waaraatee ñu waaru, te waaru go du yem rek ci neex na ci xol ya, du yem ci it yaram yi daw ci, waaye nag fa tanfa'uhu zikra, waare gi da koy jëriñ, parce que day am jeexintal ci xol ba, am jeexintal ci cër yi, am jeexintal ci wax yi, ci jëf yi. Mu ne amiin, Yàlla na Yàlla nangul nu sunuy xutba, nangul nu sunu julli ajuma gi, te boole ko ci ajuma yi mu nangu te gërëm ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.